Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal, di leen jaajëfal si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi. Bu leen di fàttee abonné, bës cloche de notification bi ngir mën a jot yeneen i xibaar. Moo ngi noonu, ñu daal di dikk si ab vidéo bu ama am solo, nekk ay jàngat comme ni ñu koy faral di defee. Lenn si sénégalais yi ñu si baree bari, li ñu jàpp mooy que ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li mu war a def lenn képp la, mooy ñi nga xam ne ñoo fi bëgg a taxaw ne dañuy opposé wu. Te boo xoolee si média yi lañ bëgg a jaare, yor seen xaalis bu weex tàll, yor ay milliards yoo xam ne mën nañ ne bi ñu yore, bi ñu nekkee si pouvoir bi lañ ko amee. Loolu lépp dañ leen a war a topp ñoom ñëpp, ndax li ñu bëgg mooy xaalis boobu si la ñuy xeexe gouvernement bi nga xam ne nag ñoo fi nekk. Te loolu nag waruñu ko mën a seetaan. Mu nekk ay révélation yoo xam ne di leen si dikk, loolu lépp ak ay jàngat yu ama am solo. Khalifa Ababacar Sall, ay mbiram di leen si dikk, moom it dafa mel ni am na lu si yees.
Da ngeen ne Macky Sall président la waxal. Waaw, mais président ak président la. Kee ñëw opposant la bu ñëw ci premier ministre. Bis bu Diomaye jàkkaarloog président bu ñëw wax ko lool, da ngeen xam li ko Diomaye di tonto. Mais président waxagul di, président Sénégal waxagul di, premier ministre moo wax ak opposant. Président moo wax ak opposant. Maa ngi dégg léegi Malick Thiandoum, jaaxal na ma trop. Moo tax Sonko ñoom pour ñu mën a liggéey, nañ jàpp milliardaire waa ji yëpp ñaf ci kaso bi. Laay wàdd bi Macky Sall ñëwee, gaayam mi di kalang-kalang yi fu ñuy jëm, da leen jàpp ñoom ñaf ci kaso bi. Dig leen ñim dig ñett xaw ma ñaar la ci jàpp ak Karim Wade di seen ñëpp, muy leen def leen nii wala ma dugal leen ci kaso bi. Bu ko deful woon ñu daane la nguuram. Ñii itam nañ leen jàpp ñaf ci kaso bi, kenn dootu yëngu. Mais bu ñu leen bàyyee nii, journaliste yi lay financé ak ñi nga xëy ne gëmuñu dara, seen deret dafa woyof, ñu leen neexal ñuy dem ci rajo yi ak a jëbale si. Politique moom politique la rek. Na leen jàpp dugal ci kaso bi ñoom ñëpp, ku sëqat mu ñaf la ci kaso bi. Léegi ñu ne cell mu gër na am réewam. Mais bu leen bàyyee nii na ay déformation yooyu du ma ci topp kenn. Non, non, ku wax loo wër tax président na ko jàpp ñaf ci kaso bi, loolu mooy yoon. Parce que nit wax waxam, su kee jël journalam bind nga ne man li journaliste bi wax laa gëm, mais li kii wax gëw ma ko. Politique politique la, na leen bàyyee gaay yi ñu duma leen ñaf ci kaso bi. Milliard moom boo ko yoree dootoo xam nit, boo mul sax Yàlla dootoo xam, parce que ak ñu bari gëmuñu ne làmmiñ day laayoo, te yow la xam dañuy ñëw gimiñ làmmiñ ñuy tëdd fee wax amul damaa yaakaaroon déedéet. Mais kii li mu wax lu leer naa ñi la, ñu bëgg a wëlbati waxam fu ne ñu jëme ko fa. Macky Sall li mu wax, Macky Sall da ko ne góor jigéen du fi am de, woo ko ko da ko ne yëgg gun ci loolu, paree gun pour loolu di fi am. Loolu la Macky Sall wax, ñëpp dégg nañ ko. Waxu koy tubaab, olof la ko wax, ñëpp di dégg. Gaayam di dem ci plateau yi TFM ak fu ne di ko wax. Macky Sall nee na ko pareeguma pour lool, bañ naa sax ku pareegul fas nga yéenee pare. Loolu la Macky Sall waxoon. Loolu mais fii ne moom say bonu muñ rek. Gis nga 10 ans yi mun kenn mun ta wax ba Sonko ak Jomaay jóge fi, dañuy seere moom, loolu moom dëgg la. Baykat yi moom kuy wax bokkuñu ci. Man de bëyu ba samay mag dañuy bay yooyu, mais saako buñ daan jënd 5000, 2000 la ko yóbbu. Bu daan jar 3000, 7500 la. Bu daan jar 2000, yóbbu na ko 6500. Da nga ko daan bëgg te doo ko am. Su soit def na subvention bi yëpp te leneen ay ñëw sax, incha Allah na ñëw. Nun ku mën a yor réew mi tam neex dong leen bëgg ak jàmm.
Gis le cas de Khalifa Sall, xam nga dëkk bi bis bu Yàlla sàkk rek ak ay événement, ñu commencé di am ay ren, commencé di def la neex, di jël Sénégalais en otage, di leen menacer, di leen créer ay problème, di leen créer ay problème, ainsi de suite. Nit ñi nekk ci coono, ñi nekk ci coono, ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Sénégalais yi commencé sentir benn délinquance financière bi nga xamante ni am na ak les ressources minières yoo xam ne dañ ko piller au solde des Français. Sénégalais gisatuñu bopp. Sénégalais dem nañ ba nga xamante ni sax dañuy foog ne est-ce que ñoom ñu ngi Sénégal seen réew. Ñu commencé perdre l'équilibre. Xam nga kenn xamutul yow réew mi nu muy doxee. Corona dugg fii, loolu yëpp ci magistère Macky Sall la.
Ay des choses bizarres yoo xamante ni Sénégal mosu ko dund. Mbas moo xamante ni ñu am fuñ ko jaaralee ci dëkk religieux yi, indi ko Sénégal, dugal ko Dakar. Bis bu Yàlla sàkk kaa ministère yi di wax tey chiffres yoo xamante ni laa leen wax ni yow da nga yéemu ci Yàlla, da nga naan corona bi ci àddina kañ lay jeex? Tëj Sénégalais yi di leen dóor. Tey 4 heures fu mu jotee, bu la fekkoon Ndakaaru tey, da ngay foog ne yomal xëyam lañ nekk, siraat lañ nekk, ndax coono yi nga xamante ni Sénégal yi ñu ngi ko doon jànkonte. Sénégalais yi amatuñu en plein Ramadan, xamante ni nguuru Macky Sall ñoo xam lu bon te di ko def en plein Ramadan, nit ñi woor, kenn amatul looy lekk. 19 heures laa lay wax ne doo gisati kenn ci mbedd bi, di dóor doomu aadama yi, tëj leen mel ni ay ceku. Billaahi wallaahi wa taala. Ñu laal loo xamante ni nag waruñu ko laal, boobu Yàlla mu ngi leen di won. Nga nekk un enfant produit phare sénégalais, sain, set wicc, moom ngeen di tuumaal. Waaye nag kii mooy daaneel seen nguur. Te moom Macky Sall doon ko doon wax diggante yonent Yàlla Moussa ak Firawona, fu mu toog ci plateau yi mu koy gàggantal diggante moom ak Ablaye Wade. Fekk loolu muy wax ni Yàlla mu ngi koy joxaat beneen miracle boo xamante ni ci fàllam lay jógee, ci léppam lay jógee, muy Ousmane Sonko ñëw taxaw tey doon yonent Yàlla Moussa, moom Macky Sall mu doon Firawona. Kon boobu bu ngeen demee ak tout ce que vous avez fait avec les Sénégalais, toroxtaane bi ngeen teg Sénégalais yi, coono bi ngeen teg Sénégalais yi, les mille milliards détournés ci Covid, nit ñi di faatu pour ay oxygène. Mais yéen, yéen a bon. Waa benn Bokk Yaakaar, yéen a xam lu bon di ko teg Sénégalais yi. Tey ngeen retourné waat, même pas 2 mois ngeen commencé seen yu salte yooyu, commencé di saaga nit ñi, yore plateau yi di ŋaamu guddi ak bëccëg. Ngeen foog ne loolu ça va continuer. Non, loolu mënatul continuer, mes frères. Il faut que ngeen toog naan glace.
Di leen def chaque jour ngeen wut lu ngeen jafandu rek. Jafandu woon ngeen ci 20 milliards yi Qatar, coow caa coow soo coow wax a wax ba sonn bàyyi. Coow jafandu ngeen ci Adji Sarr, wax a wax wax ba sonn bàyyi. Jafandu ngeen ci Mame Mbaye Niang, wax a wax wax ba sonn bàyyi. Teewul mu wutu Macky Sall. Dégg nga, lépp loolu lépp jaar na fi. Yéen a ko doon jiñu salafiste démb, gëmul diine, ab salafiste laak ab ibaadu laak yu nekk. Tey bu ngeen ko dee jiñ ab góor jigéen, yéen lañ war a xool ba xam yéen lan ngeen. Yéen noo bu ne traité ngeen ko Ousmane Sonko di ay Ousmane Sonko ku ko ñaanal saa yu ngeen xëyee yéen ci Ousmane Sonko du dëgg. Te leer na ne yow gis nga 15 nit yoo xam ne sii góor jigéen ñëw na fii nuyu leen, mu leer na kii góor jigéen la te waxoo ci loo ci topp Ousmane Sonko. Macky Sall fii ñaata góor jigéen la fi dalal? Da nga koo wax. Macky Sall fii la jël avion directement dem ci Charlie Hebdo, nekk ci seen biir doon moom dong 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 ay nit ku ñuul ku ne fu cumm, benn président boo xam ne ñu ne jullit la, mu nekk ci biir ay franc-maçon ak ay góor jigéen. Ndax luñ ndax lan waa yonent bi dem yàq seen kii bi, ñoo caricaté yonent bi. Nga gis sa Macky Sall, est-ce que yow sonn woon nga ci nii yow? Ah waaye sa waay nuyu naag sa waay def ni yow, sa waay dafa mel ni yow, dafa mel ni ab yonent nga ko def yow. Nuyu na ko, xool na ko, taxaw naag yooyu yëpp amul sens. Sonko lu mu def ñun baal nañ ko, lu dëgg. Yéen moom, yéen Sonko def lu baax ci yéen seen kanam du mas a am ci àdduna. Day def lu baax nag, mais du doon seen kanam. Yéen lu mu def ngeen ne baaxut, yéen lu mu mën a def ngeen ne baaxut. Même bu doon jóg di ñëw fi ngeen ne waru fi, ngeen du fi ñëw sax, ngeen ne dafa fuuy ak waru ko réew mi ak moomu réew mi ak moomu def naam nga nangam. Macky Sall ñeenti góor jigéen, juróom juróom benn dalal na leen fi ba pare, jël ay passeport diplomate rek yéen moo ko jox góor jigéen yi fii. Waxu leen ci loolu.